Wala muy sa rakk ma.
Sama doom kay, mu am naa doom ñu ko mag sax.
Macha Allah. Alors ma dégg ci say kàddu nga xamle woon ni seet na la ñaar yoon. Dem sax ba ni la moom désigné yow rek la autorisé à ce que ngay def médiation ci lu jëm ci moom.
Waaw, waaw,
Alors mu nekk loo xamante ni moom nangul na la ko yow. Loolu day wane ni moom nangul na ni yow kilifaam nga.
waaw.
Donc mu nekk ku nga xamante ni tam à chaque fois day nekk au cœur de l'actualité fii la ci Sénégal depuis boobu ñeel mbiram ak Adji Sarr. Donc muy soxna si nga xamante ni moom c'est la plaignante dans cette affaire. Donc ci loolu moom également dégg nga fan yee ñu entendre ko moom ak ki nga xamante ni moom mooy Ndeye Khady. Donc depuis lors nag mu nekk mbir bu nga xamante ni mën na lekk un an et quelque, ça traîne toujours, nit yi di ko wax, ñëpp nag jàpp ni dañ ko war a gaaw procès bi jeex, Ousmane Sonko setal deram, ñu mun a jàll ci beneen étape. Partagé nga avis sénégalais yi ci wàllu woowu.
Man xëy na ci côté boobu naa nekk un Sénégalais à part. Man li ma jàng mooy bépp citoyen daf ko war mu respecter ce qu'on appelle le secret de l'instruction. Te instruction yi barki démb dañ door a am doyen des juges boo xam ne ubbi na ko. Am na ñu gis, am na ñu gisagul. Man foofu noppi te dégloo laay def.
Maham Diallo.
Waaye su fekkee ne comme mu neex nga ne yor naa audio, yor naa vidéo, dégg naa lii kii nangam, loolu ñun duñ ci wax. Juge bi dañ ko war a bàyyi à l'aise mu def instruction ba instruction jeex. Ku war a setal ne defoo dara dana ko def. Ku war a jël dossier bi jox tribunal la koy jox. Bu boobaa nag amatul secret, ndax le procès est public. Waaye nag Sénégal dañu bëgg a rendre public ce qui est secret. Kon bu ce qui est public bu jotee nu ñuy def loolu rek.
Waaw, mais benn affaire boo xamante ni c'était censé c'était
Déedéet, déedéet, soxna si foofu, déedéet, yow yéen yëpp da ngeen a jël benn kii bi rek, mooy tendance bi léegi mooy nañ wax ci loolu la ñu wax. Man loolu du ma ci wax. Affaire fait divers boo bu dee moom rek nga am sax fi ne mën nañoo tàggoog nit ñi.
Non, am awma loolu kese, kenn du tàggagum ndaxte am naa yeneen laaj, am naa yeneen laaj, mais vu que nit yaak moom da ngeen am.
Kon waaw kay, waaw, kon boobu teggi ko, te boobu teggi ko. Xam nga loolu délit la. Di évoquer loo xam ne juge baa ngi koy évoquer ci cabinet am, délit la. Da nga koy yàqal, da nga yàq point de vue am, ndax mën na koo lire, mën na koo déglu, xëy na moom mi ngi jàkkaarloog ñun nii. Te loolu yàq liggéeyam la, liggéeyam la, dañ koy fay pour mu liggéey, nañ ko bàyyi mu liggéey.
D'accord, mais vu que ni yéen ñaar moom sa doom la, tey jii moom mu am ay ambition, mu am ay ambition, waaw waaw.
Sama doom, sama ji nga sama doom, bu ko loolu daloon nit, dama koy yónnee añ ak reer, di koy yónneel yére, di ko defal li nga xam ne moo war, waaye du ma ubbi sama gémmiñ wax.
D'accord, mais dama ne vu que moom sa doom la et que tey jii am na ay ambition pour nekk ëllëg présenté wu candidature am ci élection présidentielle 2024, ndax tey jii mun nañu xaar Ahmed Khalifa gunge ko ci loolu, à savoir partager ak moom li nga xamante ni mooy expérience politique am?
Affaire politique man maa ko ci jiitu. Moom sox loolu moom avoué na ko, nee na man maay doyen wu képp koo xam ne sa parti patriote mi ngi ci. Man maa ko njëkk a déclaré fii, parce que ñu dañoo wax ne communiste lañ wala socialiste lañ wala libéraux lañ. Ma ñëw teggi foofu la yëpp ne patriotisme fii ci Sénégal. Waaw, kon nag ëllëg bu ñu ootee ne dañuy dajale les partis patriotes, loolu man mën naa ko uuf, mën naa cee wax.
D'accord.
Mais Ousmane Sonko benn problème la am,
Muy ban?
mooy sénégalais olof da ngay xooloo comme le petit Joola. Sénégalais loolu lañ xalaat. Waaye bu santoon Njaay benn problème du am, bu santoon Jóob, bu santoon Géey, bu santoon Jaw, ainsi de suite. Waaye loolu bokk na ci sur le plan psychosocial ci li nga xam ne nit ñi loolu duñ ko baal, wala ñu bari ñu ko contre, loolu bokk na ca. Man xam naa le fond du problème. Sénégalais ñoroguñu ñor bu leen may ñu def lu demee noonu, wala ñu jiital jigéen. Xoolal parti yi ni ñu yem, récépissé bu jigéen daanaka amagul, leader bu jigéen bu ñépp di dégg amagul. Te pourtant deuxième tour kuy dem góor ak jigéen ca France. Waaw, ñun yeggaguñu foofu, foofu suñu tardé ci la bokk.
Dañ fa war a yegg nag, jigéen dañoo am kàddu ci réew mi.
Waaw, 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 dañ caa war a yegg.
Waaw.
Je suis d'accord, je suis d'accord.
Kon daal pare nga tey jii pour gunge ko ci li nga xamante ni moo ñeel.
Déet, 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 loolu ma wax loolu.
Waaw.
Man daal sama doom la, doomoo naa ko.
Lu muy am, Yàllaa ko koy may, ñu xam ne Yàllaa ko may. Mais tollooguñu foofu. Fii ne li ñu toll mooy ci jàll géej la toll. Te Olof nee nañ fecc ku mu tax a jàll géej, boo demee war ngaa pàkkariñ.
Ban position nga am ci élection législative yi ñu dëgmal?
Du lu ñuy jël position.
Ñan ngay fas yéene gunge ba tey?
Non, Du lu ñuy jël position, parce que toujours suñu parlement bi chambre des applaudissements la. Donc loolu, que Samba applaudir wala Demba applaudir wala Kumba applaudir wala Fatou applaudir, qu'est-ce que ça change?
Ñan ngay gunge ci loolu?
Ah?
Ñan nga ciy gunge?
Dégg loolu li ma la wax. Man applaudissement bi fekk dañugul, man féetewuma fenn. Applaudissement, dégguloo may la chambre des applaudissements.
Mais lan mooy féetewoo fenn?
Këru tàccu boog ci olof, këru tàccu la.
Mais lan mooy féetewoo fenn? C'est-à-dire yow ku ne xam na ni sa diggante ak ki nga xam mooy président Macky Sall.
Waaw.
Kon tey jii sa taxawaay.
Déet, Président Macky Sall, d'accord. Waaye nag wax dëgg Yàlla, sewe googu di tàccu, c'est non.
Kan si?
Sewe gi, sewe gi, xamoo sewe ci olof?
Sewe mooy lan?
Sewe mooy lu sew. Ñu sew ñi, ñun tuuti ñi. Déedéet, man xàmmee naa Macky, maanaam ñi nga moom mooy coof bi. Ñi ci ay waasintóor la.
Waaw, mais législative bi tey ji boo jàppalee ñi nga xamante ni moom mooy Benn Bokk Yaakaar, Macky nga jàppale.
Jàppale wu ma Waa da man jàpp naa ma jàppal naa Macky ak ku mu ak moom ci boppam ku mu jàppale.
D'accord.
Waaye ci biir loolu awma ca préférence. Lu ko noonu ma ñëw ne ko na sama doom la ci bopp, wala Waagaan mi, wala sama rakk jële, wala déedéet. Dama ko ci wax lenn parce que lépp a yem. Doyoo leen mooy doyoo leen dara lu mu ñu tàccul ko ay loi am jàll rek jeex. Buñ paree soxlaatu leen. Jox leen salaire, jox leen oto, jox leen dëkkuwaay, jox leen leneen. Jeex na. Mais fii li changé ci réew mi, assemblée bi koy changé ñëwagul.
Ah, lu tax nga wax, lu tax nga gis?
Mooy li nga dégg mooy mboolem assemblée yi fi am depuis 60 at, kër tàccu rek moom mos di nekk. Di nga suñu baay ju baax jooju, sëñ Fallou. Ci sama kanam kay.
Waaw, Mbacke Bala Aïssa.
Ci sama kanam. Waaw, ñëw nañu ni ko waaw, wax ko ne assemblée bi bu amee kum ca bëgg a dugal, mu dugal ko ca. Boobu sax député yi bëreeguñ. Mu am comme oo ci taalibe yi ne ko waaw, kon demal ñu bind la foofu ci assemblée nga dem fa. Mu ne ko sëñ bi man damaa jàngul français nangam nangam. Dégg naa sëñ bi ne ko neel nii, mu ne nii, mu ne ko noonu rek la, boo demee de def noonu rek.
Alors Loolu dañagul ba léegi.
Loolu dañagul ba léegi.
Donc si vous venez tout juste de nous rejoindre, vous suivez votre émission VSD tey nañu ñëw seet si ki nga xamante ni moom moo di Ahmed Khalifa Niass ngir gën a mën a waxtaan ak ñoom ci question yu bëri. Alors fi ma bëgg nag ñëw, sama laaj mooy ci wàllu diine, ndax tey jii prêcheur bi wala homme religieux bi.